Mais mën nga nekk ci musique, mais mën nga war a mën a am benn métier boo xam ne yaa ko moomal sa bopp, ndax àdduna dafa gudd tànk. Waaye tamit ñu dégg sa relation ak ki nga xam ne nag mooy Betty, lan nga ñu ci mën a wax?
Mais kooku sama sœur la.
De dañu bëgg nga xuus ci, nga wax ñu ci.
Non, mais xam nga tey.
Nga wax ñu li nga xam ne c'est que ngeen ko, parce que on a vu que site yu bëri, chaîne yu bëri amoon na fi problème Talla Diazaka, Betty fii indi Betty fii Talla Diazaka.
Non, loolu erreur la woon et que sama erreur la woon, man maa def erreur. Ma ñëw ma wax sama vie privée, ñu jël sama vie privée yóbbu ko fu mu àggul, et que nangu naa ne erreur la woon ci man. Et que sama sœur la, waaw. Te jigéen moom mën naa ni tey jii ñuy waxtaan sax, tey la 7 mars, donc man su ma amee lu ma koy wax mooy baal ma àq, parce que man maa tooñ. Waaw, nit ki moom boo tooñee da ngay nangu ni tooñ nga, voilà. Donc erreur la woon rek, après mu créé coow, après c'est fini. Ah, xëy na man jàppal ma ko dara, moom tamit bu fekkee ma jàppal dara, maa ngi koy jégalu, voilà.
Ba tax na nag yéen jigéen ñi, suba yéen a aaye, suba le 8 mars. Xam naa ni képp kuy jigéen nag moom suba nag yaa moom journée bi, ndax ñii dañuy ñëw si ginnaaw.
Métti trop.
Métti na trop. Mais Talla, est-ce que am nga jabar?
Amu jabar.
Looy xaar?
Dara, dinaa takk jabar si kanam. Dinaa takk jabar si kanam.
Léegi nag tey ñu laa kii rek.
Ah, ñu kii ma lan?
Ñu may la Betty comme kii ngeen.
Xam nga yow da ngaa bëgg coow, kii bëgg na bruit de.
Mais nag, mais il est temps nag, parce que dañuy wax ni tamit doo duggee ci wàllu musique ba am ci benn statut bi, da nga war a teel a wut jabar, teel a rangé, ni ko defee sa frère Wally Ballago Seck, ni mu ko defee, teel a am jabar, am ay doom, teel a rangé, mën a continuer nga xam ne nag mooy carrière musicale am. Wala amoo kenn koo nopp? Kon ni amoo benn gel nii?
Dinaa takk ci kanam.
Kon ni génnoo ak kenn?
Di ziar Cheikh Modou Kara Mbacké bu baax a baax.
Man damaa bëgg nga tontu ci question bi. Maa ngi koy ziar ndax man kooku rek laa yaakaar tey ak ëllëg, muy sama sëriñ. Bàyyi am di Moustapha Ndiagne ab sa Kara Mbacké, bàyyi sëñ Axma, maa ngi leen nuyu. Xam naa ne du yàgg dara. Ak bàyyi sëñ Xalil, waa Xalil ak a baax, ak bàyyi Mahfous. Xam naa du yàgg dara, dinaa ñëw Firdawsi daal di lay seet si sama papa ju baax ji. Kon nag.